Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillah. Bila manaaye wala
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum. Ci ndigalu xalifa général de kulli murid, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam ñu ko kaw wér, ak ci ndigalu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Niang, wa itam ci ndigalu Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall bu Touba Latmingué, ak ci kilifteefu al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Mbokk yi, Serigne Bara Sall ak daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Latmingué ñoo leen di woo seen bés bu màgg boobulee, bésu mbégte, bésu juddu Rasulullah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko baaxoo di amal at bu bés bi nag. Programme yi nii lay tëddee: bu ñu xëyee 8 heures, daañu jàng Alquran, def ay dog, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 13 heures, dañuy daal di xewlu. 14 heures, ñu julli tisbaar. Naka noonu itam, bu ñu demee ba 21 heures, daayira Makarimal Akhlaq dañuy daal di kuréel 21 heures à 0 heure, maanaam 9 heures jàpp minuit ci guddi. À partir de 0 heure, ku ñu wax Serigne Mohamed Seydou Sall dina def conférence ci juddu Rasulullah, gën gi mbindéef, sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam bu ñu demee ba 2 heures jàpp 4 heures, foofee Serigne Moustapha Sall Cameroun dina def waxtaan ci dundu Rasulullah, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Sall, di doom ci al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué, dina def waxtaan ñaax ndaw yi ak taalibe. Naka noonu, bu ñu demee ba 5 heures, daañu préparé julli fajar. Bu ñu paree, dal di teelu kàddu sëriñ bi, al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Programme bi, sëriñ bi di si woo mbooleem njabootu Thialène, Serigne Moussa Sall, Serigne Bassirou Sall ak ñi nga xam ne ñoo di seen rakk. Waa itam sëriñ bi mu ngi ci woo mbooleem ñu dëkkee commune de Latmingué, jiital ci imam yi, di ci woo itam ñi nga xam ne ñoo yore administration yi, di ci woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, waa campement, waa Nawduru, Tàgga Sayar, waa Mamour Lo, waa Yorodu, waa Calan, waa Ndangan ak mbooleem gox yi nga xam ne wër nañ leen, ak képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, programme baa ngi noonu, bu leen ko tardé, di leen ko def en direct ci seen chaîne bi di leen andil njëriñ, Cabinet Tawfekh TV. Groupe Cabinet Tawfekh TV dinañ ci def liggéey bi mucc ay. Mbokk yi, woote baa ngi noonu, màggal juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à Touba Latmingué, le 27 septembre. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mawlaaya salli wa sallim daayiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Yéen ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bi ñu wax Pencum Lasraar, ñëwaat nañ ci ak yéen tey ngir fas yéene leen ci ñëwal, incha Allah rabbi. Waaye Pencum Lasraar nag daan na am actualité, te ragal nañ ne fii ak gàmmu paase duñ ñëwaat ci actualité. Moo tax danañ leen tànnal ñetti mbir rek ñëw ci ak yéen ci actualité. Bu ñu paree ñëw ci tomb bu ñu leen andil, buñ ca noppee nag sunu deuxième partie ñu tegal leen waxtaan wi nga xam ne defoon nañ ko ngir yëglee ko waajalu gàmm gi nga xamante bi ñu ngi koy woote fii ci Touba Latmingué. Kon actualité bu ci jiitu rek mooy ngóor soosu ñuy wax Almet Cissé. Gis nañu gannaaw ba mu waxee ne tuub na yaay tuubam ga, gis nañu situation yi ni mujjee mooy continué waat di saaga. Ba léegi tey ñu ngi dégg ñu naan ay ñu ngi Niger, mu ngi Niger ak yu mel noonu. Mu doon jàngat nag, laaj bi mooy ba xam ndax dañuy bàyyi nit kum neex wax ci diina ji dara te dara du ko ca fekk ci wàllu justice. Kon am na plainte yu justice yu ay nit volontaire plainte ko. Kon ñu ngi ñaan yoon mu taxaw ci def ci lim ci war a def, ndax nag nit koo xamante ni bii rek tuddoon na benn ci mbind mag ñi ne wax jooju naxa sa xandang la rek wala taaxuraan la rek wala leneen la rek, bu boobaa da nga gis ñu volontaire jox la sa bakkan. Bu boobaa ni yoon di def rek mooy téye ko balaa ñu ko faagaagal. Comme nag moo ko mën a def téere Yàlla bi nag moom, lu ci yoon lu mu war rek nañu fexe ba jëli ko, lépp lu war ci moom ñu def ko ci moom. Bu dul dara sax nañ ko def ngir defalee ko xolu ñi mer. Beneen ba ci jiitu nag mooy ba tey ci Alxuraanul Karim, boo gisee ab saay-saay bu mel ni Almet Cissé di xas ak a doye daal alxuraan, gis nañu ne fii ci réew mi am na xale bu dem ba bitim réew fi alxuraan wàcc, mu gañe fa concours alxuraan. Nga xam ne léegi Sénégal moom coupe yu ñu mën a xëccoo ñu ngi koy xëccoo, waaye nag moom coupe alxuraan moom, coupe du monde moom ñu ngi ko bëgg a bëri la, ñu ngi koy jël. Ko loolu nag jàngat la ci ñu gën a bàyyiwaat xel alxuraan, waaye gën a doxaat ay jéego ci jàngaloo suñuy njaboot téere borom bi tabaaraka wa taala. Lépp loo fi jàng booy dee mën nga ko fee bàyyi, ndax lan fi la yem. Bac droit, bac plus 5, bac nangam, bac nangam, yépp fii la yem. Waaye téere borom bi rek ngay jàng, boo faatoo mu jëriñ la, fekk boobu yaa ngi ko doon jàng ci sa dund. Kon kii dem ba gañe alxuraan bi, ba mu gañe concours alxuraan bi, ba muy ñëw am nañu ko teeru, muy ay doomu daara ak ay kilifa. Waaye dafa jaadu woon bañ jëlee coupe d'Afrique ba, gis ngeen niñ doon wëree coupe beeg fu nañu dugg fa, noonu la ñu waroon a defal mbokk yi nga xamante ne bi ñu ngi gañe alxuraan. Waaye nag moom bu dox jeexul waaxu sul du jeex, incha Allah rabbi. Beneen ba ca topp nag mooy ki nga xamante ne bi moom la ñuy wax Suzanne Camara.
Muy mel ni gis nañu fan yële ñu wax ne soxna Aïda Saliou Thioune da ko yónnee citation directe. Man damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dafa am position boo xam ne bu amee ñu koy wax ci sa der, nga yoru njaboot, war ngaa mën a def lu mel noonu. Man waxuma ko moom soxna Aïda di ko digal, déedéet, man àggaguma foofu, man amaguma màqaama boobu, waaye defal na lu bare bari, réglé na lu bari. Ci lan mooy Suzanne Camara politicien la, Aly Ngouille Ndiaye politicien la. Léegi Suzanne Camara toog ci ab plateau ne Aly Ngouille Ndiaye ci jëmmi boppam moom mooy dooleel soxna Aïda, ba tax na soxna Aïda di amal ay activité am yi nga xamante ne mu ngi koy amal te kenn fitnaalu ko. Man ma am ab laaj boo xam ne yéen ñi seetaan laa koy laaj ak Suzanne Camara, bu fekkee ne Yàlla dimbale na ma mu jot sama vidéo. Mooy réew mii di Sénégal day dañoo wax ne ci réewum laïc lañ nekk, te laïc nag dafa bokk ci li yàq. Bu dee laïc mooy lu la neex rek nga gëm, boobu réew moom, boobu loi moom baaxul. Waaye bu fekkee ne toll nañ ci réew moom ñu ne soxna Aïda Saliou Thioune warul fee organiser benn événement, ba am ñu ne sax comme lu ci mel ni sama sopp yooyu Soin bu Jóob ak ñeneen, waaye Soin bu Jóob moo ci gën a fës ak ma jigéen, ñu ne soxna Aïda lu muy organiser du religieuse. Soin bu Jóob moom leen rek laa ko du événement religieux. Soin bu Jóob leen rek laa koy wax, bu fekkee ne Soin bu jenn muy sëriñam mu ngi organiser événement te événement boobu doon diine, événement soxna Aïda Saliou Thioune événement religieux la. Bu fekkee ne du événement ba Soin bu jenn du organiser du événement religieux, kon soxna Aïda événement du événement religieux. Ndax Soin bu jenn bu organiser événement, lan lay def? Mooy bu ñu xëyee jàng alquranul karim, téere borom bi nga xamante ne bi lépp loo bëgg mu am barke rek ci nga koy tàmbalee. Moom Soin bu jenn noonu lay def, kon soxna Aïda Saliou Thioune noonu lay def. Bu waxtu julli jotee ñu julli ji, la cay topp topp ca ba événement bi mat, ñu jàng xatmu yi comme ni ko Soin bu jonne di defee. Lii nag bu fekkee ne du événement religieux, kon amul benn événement religieux bu am ci réew mi, ndax événement bu soxna Aïda organisé, kaamil alxuraan dafay daf dañ koy jàng, xasida yi dañ koy jàng, ba guddi conférence yi dafay am comme ni muy amee ci mboolem ëtt yi. Ku ci mel ni université Serigne Saliou Samb, gis ngeen ko, xam ngeen ko, yéen a gën a dégg li muy développé, yéen ñiy wax di diaboliser. Université Konaté tamit yéen a gën a dégg li muy diaboliser. Kon yii daal bu fekkee ne daal événement religieux am na, kon nañu yëg ne événement religieux am na. Bu fekkee nag événement religieux amul ci soxna Aïda, kon Soin bu jenn ziar bu mu organisé ak keneen ku gëm ne soxna Aïda li muy woote du événement religieux, kon nañ jàpp ne événement religieux amul ci réew mi, parce que leneen lañ fay def lu bokkul ak lii. Waaye bu fekkee xëy jàng alxuraan moom ñëpp ci lañ nekk, kon nañu rafetal. Beneen ba tam mooy bu fekkee ne yow toog nga ci sa plateau andi ab débat wax ci, bul tooñ di tooññar bi. Te Soin bu Jóob sama soppe la, man dama am problème sax ci wax ci moom, waaye wax dëgg Yàlla sama soppe la. Waaye li wóor mooy soxna Aïda moom defar na ay taalibeem ba duñu tooñ kii que ce soit, lu seen yoon nekkul nekkul ca. Kon loolu rek lay wax ci tomb boobu, incha Allah rabbi. Beneen bi tam mooy ndokkale sunu wayjur Oustaz Alioune Sall ci samedi ji mooy gàmmam gi tey. Kii moo jox réew mépp cër, ndax dane moom bu wootee jouru gàmm bokk na ci day wane ne du teggin mag ñi di woote muy woote. Ndeysaan, ak a bëri respect. Nii rek nga mën a mel. Yàlla na suñu borom guddal sa fan, ñu ngi lay masaw ci yoon weeg coono yi, yàlla na Yàlla barkeelal la sa yëngatu. Kon waxoon nañ ne sax émission pencum lasaraar lay doon, waaye kon dañ koy continuer def actualité, incha Allah rabbi. Kon nekkatul pencum lasaraar, waaye actualité Serigne Malick Sall la, incha Allah. Kon la ca topp mooy ñu ñëw ak yéen nag ci lu jëm ci Benno Bokk Yaakaar. Xam ngeen ne Benno Bokk Yaakaar jamono ju nekk rek ngeen gis seen xaajaloo ci wane ne dañu am ay candidat. Ba fan yële nga gis ku mel ni wala benn journal bind ne pourquoi pas képp kuy premier ministre bu bokkoon ci gouvernement bi yaa ngi xëcc pour yaakaar da ngay doon président de la République du Sénégal. Ñu tudd sunu Bàjjen Mimi Touré, tudd Mahammed Boun Abdallah Dionne, tudd Amadou Ba. Léegi tey bi ngeen toogee ba tey ji ngeen dégg ne Amadou Ba ci jëmmi boppam la président Macky Sall wala la Benno Bokk Yaakaar tànn, waaw, mën nga ne waaw, d'accord. Waaye nga gisaat ku mel ni Amadou kii nu mu tuddati, Mahammed Boun Abdallah Dionne ne candidat la, ñoom ñaar, Aly Ngouille Ndiaye ne candidat la, ñoom ñett. Donte Aly Ngouille Ndiaye moom waxoon teeloon na wane ne moom bu ko Macky Sall tànnoon dafay dem wutali boppam, kooku sax mën naa koo xaw a, bu dee dinaa comprendre, mën naa koo xaw a comprendre. Léegi Aly Ngouille Ndiaye boobu, Amadou Ba boobu, nu mu tuddati, ki Mame Boye Diao ci jëmmi boppam, ñoom ñii ñëpp bis bi ngeen toogee gis ñii réeroo réeroo ak a fantasiiroo, bu ñu yaakaar mukk ne ay opposant lañ yu Amadou Ba, waaye dama gëm ne ñoom ak Benno Bokk Yaakaar bi fi nekk ñoom ñoo ànd. Loolu sama ngëm-ngëm la. Bi ci topp itam mooy ku mel ni Idrissa Seck, moom fu mu ne lay laajte, loolu fa laa cay yem. Idrissa Seck fan la nekk? El Hadj Malick Guèye, Idrissa Seck fan la nekk? Ndax moom déggaataguñ ko benn yoon bu mu génnee def sortie ba xam ndax dafa nekk ci ruqam. Loolu it baax na, ndax politique li lay may ndam. Président Macky Sall ba gaa yi nekkee fu ne ñu nekk fa ci Dakar di wër di wër di marche, moom dafa wàccoon dugg ci àll bi. Ndax Idrissa Seck nag ci àll bi la nekk mu déet? Loolu après moo koy leeral. Beneen ba ca topp mooy gis nañ président Bougane Gueye Dany, yàlla na Yàlla sàmm ko, doon na dem ci ab dëkk, ñu gàllankoor ko ci ne ko doo dem barab sàngam, mooy Xosonto defe naa la dëkk bi tudd. Demoon na fa waaye juróon na ay jafe-jafe. Malick Gakou am fu mu doon dem, ñu gazé ko ay lacrymogène. Maa ngi koy masaw, di leen ñaanal jàmm, di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara. Waaye nga gis ca beneen wet ga sama nijaay Amadou Ba, moom mu ngi woon Tiwaawoon te gazé wuñ ko lacrymogène. Nga gisaat ki nga xamante ne bii moom mooy Pape Mademba Bitèye, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Xam nga Pape Mademba Bitèye moom guerrier la, moom jàmbaar la, donte politicien la nag bu mag, waaye moom mu ngi liggéey pour man. Moom jàmbaar la, waaye nag na waxit ci woyofal gi nga xamante ne bii au lieu de mu doon woyofal, léegi diisal la mujj doon. Waaw, ay première tranche, deuxième tranche, troisième tranche, yooyu daal tegewul fenn. 100 francs daal, 100 francs, njëgu 100 francs daal, njëgu 100 francs dong la war a doon. Loolu fa laa cay yem ndax waxoon naa ci, mais daal ñëpp a ngi koy jooy. Léegi Pape Demba Bitèye moom mën naa organiser benn affaire, doon am lu mu doon immigré pël ga ci Kaolack ci mbiru courant yeeg yooyu, valeur 70 millions. Kon dañ naan alhamdulilah, loolu de lu baax la, lu rafet la. Waaye ca fin ba lan la ci teg mooy nañu jàppale Amadou Ba. Kon mu ngay politique, tudduñ ko ay lacrymogène. Man ma bëgg a laaj ba xam ndax opposant moom nekk ko ci réew mi dafa doon délit wala déet. Ba ca toppaat mooy lu jëm ci président Macky Sall bitim réew. Fan yi moom daa mel ni métti na trop, ndax dañoo barkete woon kër Ousmane Sonko ak lu ko wër, waaye ñu dem ba ci biir ñu gisaat ne Ousmane, président Macky Sall itam, gars yi ñu ngi dem bitim réew di ko am niñ koy doxalee ci moom. Voilà, léegi dafa am suma xarit bu ma jot waxal, ma ne ko man nangu naa loolu, c'est normal. Li tax c'est normal mooy, ngeen baal ma, mooy comme fii manifestation buñ fi organiser rek ñu ne trouble à l'ordre public, daal di annuler. Waa léegi comme politique politique la, ah, ñoom it ñi mën a amaat beneen pexe ca bitim réew buñ ko defee, na président xamit ne loolu politique la rek, comme ni fii nekkee politique. Di la wax président, bu dee yëgoo ko, manifestation bu opposant yi organisé, ñu gàllankoor leen, ne leen trouble à l'ordre public, daal di leen koy tere. Te man damaa jàpp ne président Macky Sall keroog gars yi ni ñu ko defoon États-Unis, bu fekkoon ne ñoom président génnoon na laaj ñu taxawoon foofu ne leen lan ngeen bëgg te déglu leen, gars yi wax luñ bëgg, dana am ku ne ko libéré Ousmane Sonko lañ bëgg, nañ ko bàyyi, dana am ku ne lii ak laa. Mu taxaw toog fi mu toog si saa si rek, mu jël ay responsabilités am, jël téléphone am, woote dox ci ñi bàyyi Ousmane Sonko. Buy ñëw Sénégal dañ koy teertu, barke alxuraanul karim, buy ñëw Sénégal dañ koy teertu.
Ndax amul ku bëggul Ousmane Sonko génn. La preuve mooy ba ñu jàppee Ousmane Sonko ci ba ñu jàppee Ousmane Sonko léegi, gis nga événement boo gis rek, gars yi ñu ngi koy jéem a sonkoriser pour wane ne ñoom it am nañu leen naqari. Ñu dem ba dóor Sénégal sax ci ab match, nga xam ne loolu triste la war a doon ci bépp sénégalais boo xam ne sportif nga, ngay civilé naan libéré Sonko. Kon loolu doonoon na message boo xam ne bu ko président déggoon dëgg dëgg dëgg, mooy dox ci jéego yi tax ñi bàyyi Ousmane Sonko. Bu boobaa rek dana am woy wu rafet a rafet a rafet a rafet, te maa ngi ko koy ñaanal nag, incha Allah rabbi. Kon gis ngeen ko, actualité bi mu ngi noonu. Kon yaakaar naa comme dañuy am gan yoo xam ne dañ leen di dalal muy deuxième partie bi, foofu rek lañ ci yem. Beneen ba nag mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci réew mi, nañu rafetoo, nañu bàyyi pas-pasu jàmbur yi ñuy fooye, nañu bàyyi pas-pasu jàmbur yi ñuy fooye. Maa ngi nuyu Serigne Mbacke Abdou Salam Jenn, moom sama soppe la, sama xarit la, te li tax mu nuyu ko nag xam naa ko. Nañu bàyyi pas-pasu jàmbur yi ñuy fooye. Yow am na ku jàpp luy gëmoo loolu, rafet ci ak moom, rafet ci ak moom, ndax yow lim gëm mënoo lijjanti moom ba loolu mu tëral ko ci suuf. Kon na lépp rafet. Ahmed Cissé mii itam wala Almed Cissé mii itam, situation bi nii ak nii mu tëddee, ñu ngi ñaan nañ ci dox ba yoon teg ko loxo, defalee ko xolu sénégalais, ndax xol yi métti ka dafa bari. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii leen leen indiloon tey ci actualité Serigne Malick Sall. Jéggalu leen na, xam naa kon peccum lasaraar incha Allahu rabbi ci émission yii di ñëwaat lay am après gàmm. Waaye gàmm gi nag moom Serigne bi mu ngi ci woo ñëpp rek, te gàmm gi it nag actualité la incha Allah rabbi altine, moo xam Medina Baye Cheikh Mahi, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, di ñaanal imam Seydi, imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, suñu borom wéral ko, defal ko tawfeex, bàyyi ko ci kanamu mbooloo mi. Ñoom altine incha Allah rabbi la ñuy tëj burdu bi, danañ ci xool ba xam ndax danañ am fenn fu ñu ko mën a diviser incha Allah rabbi, foo xam ne nag duñu jural benn jafe-jafe. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii mooy Sénégal. Bu ñu xëyee ñu ngi ci màggal gi, bañ jógee koo ci màggal gi ñu ngi ci gàmm gi, buñ jógee koo ci gàmm gi 17 avril la ñu dëgmal ak ay ziar général. Lii mooy réew mi, nañu fexe rafet ci ñun ñëpp te ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm. Gàmm gi it nag soxna Aïda Saliou Thioune mu ngi koy woote fële ca Madinatu Salaam, lii la Yàlla dogal. Soy bu invité nañ la ca incha Allah. Waaw, kon ni ñu def rek mooy bàyyi leen nag ak waxtaan bi nga xamante ne bii moom mooy avant premier bi ñu defoon ci yëgle sunu gàmmu Touba Latmingué gi. Kon Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, yal na Yàlla defal ko tawfeex. Waaye yéen ñi doon seetaan tam abonné leen tey partagé liggéey bi incha Allah rabbi. Kon ñu bàyyi leen nag waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci rajo Diine Ji FM Kaolack 99.3, fi ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku gis jotaay bu tedd bi da nga xam lu ñu tax a jóg, muy waxtaanee bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey ñu ngi fii ci Touba Latmingué ci kër Serigne Thierno Sall. Sunu plateau tey nag, comme ni ngeen ko xamee, Abdoulahi Dione jëwrin muy daayira Makaarimal Axlaaq, moom moo ko jiite, moom moo nekkee sama ndeyjoor. Keneen ki xam ngeen ko, Serigne Moustapha Sall Cameroun, moom mooy wax ci turu Serigne bi. Bu ko defee ñi ñëw woo leen ci bés bi nga xam ne Serigne bi nee woon na amul benn bés bu dul bésam. Kon ni ngeen njëkk a def rek mooy jox jëwrin Jonn kàddu gi mu nuyoo, ñu ñëw ci li ci war a topp incha Allah. Jëwriñ Jonn, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Alayhi salaam.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di koy ñaanal tamit suñ jëmm ji di suñ sëriñ, di maam Thierno Sall, ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di koy ñaanal tamit suñu papa ji di suñ sëriñ tamit di Papa Tafa, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi nuyu mbokku internet yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Cabinet Tawfekh TV. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Diine Ji FM. Kon ñooy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm te di koy sàkku ci yéen tamit, incha Allah.
Ba tey ñu fàttali Diiné Ji FM Kaolack la nekk, quartier Léona Niassène, immeuble Serigne Hadi Niass, incha Allah rabbi. Kon Waly Loum moo fa nekk ca xarala ga, incha Allah rabbi. Kon Cheikh Abdoulaye Dione, mu mel ni dañoo dëgmal benn bés, muy bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy gàmmu. Ñu bëggoon rek xam ci sa woote ci lu jëm ci wàllu daayira bi balaa ñoo ñëw ci sëriñ bi, incha Allah rabbi.
Waaw, sëñ Malick Sall, bés boobu dafa doon bés boo xamante ne moom ak màggal ñoom ñooy suñuy bés yi nga xamante ne ñoo ëpp solo. Ndax daa doon bés boo xamante ne ki nga xamante ne mooy représenté sëñ Touba fii nii Latmingué, muy Maam Thierno Sall. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Moom mooy bésam. Mu jaaral ko lu ne tamit. Kon bu fekkee ñun tamit dañuy liggéeyal Serigne Touba, kon moom bésam day doon suñu bés, mu ñuy jaral lu kawe njort. Ndax comme ni ma la ko waxee rek, bu moyee màggal gi, moom mooy suñu bés bi nga xamante ne moom moo lañ gën a jox cër. Kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Di ci nekk ci répétition yi. Mais tamit ndax boo bés boobu comme dafa doon loo xamante ne kuréel gi dañ ci am benn wàll boo xamante ne répétition yi tàmbali nañ ko depuis. Mën naa ne sax avant ci màggal gi lañ boole woon lépp liñ ci waroon a def. Kon jamono ji tamit ba léegi ñu ngi ci. Mais tamit ci cadre liggéey bi, waa daayira bi duñ ci des ginnaaw. Dinañ ci taxawu comme nañ ko doon taxawoo.
Incha Allah.
Def ci loo xamante ne tamit, ndax yëf yi moom comme yokkute la. Chaque année dañuy bëgg évolution am ci côté yëpp. Du lépp nag la ñuy mën a lii, mais am na yu bëri yaa daal yoo xamante ne ñu ngi ko ciy mébét, incha Allahu rabbi, ñuy sàkku seeni ñaan ci pour lépp mat, incha Allahu rabbi.
Léegi bala ñoo jox Serigne Moustapha, programme bi bu ñu xëyee nu muy demee rek, bu ñuy ñëw ci programme bi, waaw.
Waaw, programme bi bu ñu xëyee, dañuy tàmbalee li nga xamante ne dafa bokk ci li sëriñ bi gën a bëgg, mooy alxuraan. Ndax gis nañ ne alxuraan dafa doon loo xamante ne da kaa jox cër.
Mbiram la.
Waaw, kon alxuraan buñ xëyee dinañ def wàccee kaamil. Buñ noppee, dina am ay xewlu ci suba si, muy comme ay ndekki. Léegi bu ko defee nag, ñëpp dañuy jóg dem ci liggéey ba, dem ci waañ ba, di taxaw pour benn yi teel a noppi. Léegi buñ paree ci loolu, añ yi dinañ nekk tamit ci waajtaayu ay installation comme genre sonorisation ni ñu koy defee. Mais bu pare tamit, ñëpp tamit dina am ñoo xamante ne dinañ nekk ci waañ ba, en même temps di waajal pour mbiru reer yi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, mu pare tamit 21 heures la lépp di tàmbali. Kon ku teelu la ñëw doo am place bu baax.
Waaw, 21 heures ci kàttanu Yàlla, ndax dañoo bëgg mu teel a commencé, ndax comme ñi ciy presté dañoo xaw a sakkan. Ndax bés bi bésu ñëpp la. Ku ne am na yéene gis ci boppam. Léegi 21 heures, kuréel di sëñ Moustapha Sall moom tamit ci kattanu Yàlla dina ci barkelu.
Incha Allah.
Ak xam naa du ñàkk tamit yeneen surprise yoo xamante ne Waaw, yeneen surprise yoo xamante ne dina ci am bu soobee Yàlla.
dina ci am.
Léegi bu noppee nag, après sëriñ bi doog a ñëw, incha Allah.
Ak ñu cay jël kàddu noonu am na solo. Kon ñu jox micro Serigne Moustapha Sall, bu ko defee mu nuyoo, ñu ñëw ci la ca topp, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي، صلاة أهل السماوات والأرضين عليه، وأجر يا مولانا لطفك الخفي في أمرنا هذا، وأرنا سر جميل صنعك فيما نأمله منك يا رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, kenn ku nekk fa nga nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul Ahmad Bamba. Ku nekk nag yaa nga fa nga nekk di bay ci waar. Kon ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi, suñ mbokk xaadir yi, suñ mbokk tijaan yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye nag di jagleel nuyoo bi nag suñu kilifa gu baax gi di Serigne Thierno Sall, toog fi ak ñun di jëmmal bés bi, di ko xam ne dara ñoru ko rek lu dul fi maamam tegoon, fi baayam tegoon tànkam, fa la ko teg.
Fi ay magam tegoon tànk seen tànk fa la ko teg, te mooy bëgg yonent bi, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Yàlla. Ku ko xam ku nekk loolu la ko xamee. Sabab nag si bëgg gi mu bëgg yonent bi nag moo tax lii ñu wax mawlud te muy gàmmu, mu fonk ko lool it nag ba di ko saxal fii ci Latmingué ay at yu baree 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 bari. Te loolu it mu ngi ci ndigalal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon loolu, ndax dafa waxoon ne taazimuhu bi sunnati yanxatimu ala zawi taxaddumi. Màggal guddi googu la bés boobu ci sunna nag, teg ko ci sunna. Loolu dafay war mboolem koo xam ne Yàlla teg na la ci kanam nit ñi, te moom Yàlla teg na ko ci kanam nit ñi, ndax moo fi taxawal tey Sëriñ Tuubaa ci tund wi. Ñu koy safoo baax ci doxalin boobu. Kon ndigal loolu la am, moo tax mu di ko màggal. Muy bés boo xam ne nag bés la bu mu fonk, bés la boo xam ne yemalewu ko dara, bés la boo xam ne bu jublu see dootul amati jàmm. Waxtaanam lépp kum toogal loolu mooy doon turam, loolu mooy doon waxtaan wi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ñaan Yàlla nag mu fekkee ko at yu baree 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 bari. Di sant Yàlla ci ni mu safoo bés boobu, ndax bés boobu képp koo xam ne safoo na la nga di ci def li nga ci war a def, doo ko rëccu fii, doo ko rëccu fële. Ndax doy na rek Sëñ Tuubaa ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramu. Bés bi mu juddoo àdduna, bés boobu nañ xam ne bés bu barkel la. Waaye bés la bu ñu màggal ci suñu borom, waaye màggal ko ci mbindeef yi, waaye bés la boo xam ne bés la bu ñu warmaal. Lu waral nag mu doon bés bu ñu màggal, bés bu ñu barkel, bés bu ñu warmaal? Ku ne xam ne ne suñ borom tabaraka wa taala dafay doy rek mu tànn ci mbindeef yi kenn ne kii laa tànn moo gën ci li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki Yàlla tànnoon ci mbindeef yi yëpp mu doon seen njiit. Waaye mooy ko xam ne it amul kenn ku mas a mel ni moom, te it kenn dootul mel ni moom ci lu nëbb ak ci luñ xam. Moom la Xaadimu Rasul waxoon ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadu sirran wa jahran fi baraya samad. Ku mel ni Muhammad moo ñuy bëgg waxtaanee musul feeñ ci jamono, tey dootul feeñ mukk mukk tamit ci luñ xam ak ci lu nëbb. Kooku la Yàlla waxoon ne, moo waxoon ne su ngeen ma bëggee, su ngeen bëggee Yàlla, na ngeen ma topp, bu ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Lu waral loolu nag, moo waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yàlla daf may yónni ngir ma ñëw complété, ngir ma ñëw matal, ngir ma ñëw yaatal jikko yu tedd yi fi amoon te amatu fi, moom laa bëgg beesal. Mooy teg nit ñi siraatul mustaqim, teg leen ci njub, teg leen ci jàmm, teg leen ci benno, ba suñu borom jox ko diinam ji muy diinu salaam, te muy diinul islam, muy diinay jàmm. Màggal ko nag dafa war lool it nag, ndax lañ cay jàngee muy bés bu ku ne xam ne bu jotee borom xam-xam yëpp daañu waxtaan ci juddoom, daañu waxtaan ci melokaanam, daañu waxtaan ci ay jikkoom, daañu waxtaan ci diine ji ko Yàlla jox, daañu waxtaan ci ay farata, daañu waxtaan ci ay sunna. Te loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ xeet wi. Moo tax baat bayit ba ñëwaat rek, kon màggalee ko sunna dafay war ci mboolem ku jiitu ci fa nga ne. Te niñ ko jawrin waxee léegi, di dégg programme bu ñu xëy li njëkk a def mooy jàng téereb Yàlla bi, muy alquranul karim bi nga xam ne mooy constitution jullit yi, bi nga xam ne ci Yàlla def jikko yu baax yi mu digle ak yi mu tere. Ndax ci moom alquran la waxee ne wa innaka la ala xuluqin azim. Moom moo njëkk a tagg yonent bi, ndax daf ko xool ba ak mu ne ko yow daal am nga jikko bu kawe, jikko bu rafet, jikko bu màgg. Jikko yooyu nag la borom xam-xam yi di profito di ko leeral nit ñi ngir ñu roy ko, ngir ñu doon Muhammad, ngir ñu dox nam doon doxee, ngir ñu wax nam doon waxee, ngir ñu digle lam doon digle, ngir ñu bàyyi lam doon bàyyilu. Kon loolu ci gàttal rek defe naa mën naa yemagum foofu ba bés bi incha allah. Di ñaanal suñ kilifa gi Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko. Suñ doom ji di Alaaji Malick Sall tamit, macha allah tubaarkalla, doom la ju baax ju tegu ci diina, léppam diina la. Lii ñuy wax yëpp moo ko organisé. Ñu ngi koy ñaan Yàlla fan gudd bu baax a baax, di ko safo, di bég ci moom. Suñ jawrin bii nga xam ne it mooy jawrin, xale yi di ko tuddee jawrin, nga xam ne daayira bii ñuy wax Makarimul Axlaaq moom lañ tànn jiital ko, mu di ko doxal doxin wu rafet woo xam ne sëñ bi Bég na ci loolu it nag, wax na ma ko, seeral na ma ko ay yooni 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 yoon ci ni ngeen di dundee, muy doxin wu rafet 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 rafet. Kon di jëmmal kër gi ci anam boobu, ñu ngi leen ciy ñaanal baax, di leen sant. Waaw, waaye nag da ngeen a am wéeruwaay. Su ngeen amee wéeruwaay bu mel nii, di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, dafa neex àndal. Dana yokk seen daraja, waaye dana leen yokkal lu bëree bare bëri su li ngeen xam, su lu ngeen xamut. Ndax ku bëgg a dem ci Sëñ Tuubaa, ku bëgg a jàpp Sëñ Tuubaa, mu sori la, nga gis ko nekk ci wetam, jàpp ci moom, na la wóor na ak nga Sëñ Tuubaa. Kon loolu am ngeen sens boobu. Waaw, di leen soññ bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Bu keroog bés ba nag, incha Allahu rabbi, daañu gën a leeral bu baax a baax a baax kan mooy Yonent bi, lan moo nekkoon jikkoom. Waaw, kon salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Seen mbokk Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sall Latmingué moo doon ziar wante ak yéen. Kon daal Touba Latmingué ngi noonu, ñu ngi gàmm gàmm gi ni ko ñëpp di defee, waaye ñu ngi ci woo mboolem lislaam yëpp, di ci woo mboolem jullit yi, xàmmewuñ tarix nag, xaadir rek, murit ak tijaan, ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bés bi. Képp koo xam ne yaa ngi Latmingué te amoo jot pour dem ci barab yi, mën nga ko defee si fii ak ñun. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon dégg nañ ko, Serigne Moustapha Sall. Ba tey sëriñ bi di ci woo waa Mamour Lo yi ak waa Nawduur ak waa Dagg Seer, sunu juumale, ak waa Ndangaan ak waa Coobeel. Ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw ci bis bi, waaye itam fàttewuñu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Kon jëriñ jon bi dee am na loo ci yokk rek balaa sëriñ bi di ñaan.
Waaw, sëñ Malick Sall, xanaa di am mbégte rek ak contentement, tey sant Yàlla tamit. Ndax genre jéetaay boo ko fekkee, mënoo def lu dul sant Yàlla. Mais ñuy woo ñëpp rek tey xam ne bés bi bésu ñëpp la, sëñ bi moo ko woote. Waaye ñëpp wootewu ko pour boppam, mais da kaa woote pour jaamu Yàlla ya, pour ñu jëriñu ci. Kon boo amee lu mel ni bésu yonent bi, mu nekk fii tout près sa tund, dafay jar nga bàyyi sa lépp ñëw teewee si ko. Te lépp luñ fiy def tamit, dañ koy def pour jaamu Yàlla yi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp.
Incha Allah.
Képp koo xamante ne daal, waaw, di nga am temps bi, ñu ngi la ciy woo nga ñëw, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax xam naa ne am na yu bëri yoo xamante ne am na fi. Kon na ci ñëpp ñëw root si fi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Ok, ku dégg waxtaan bi rek xam ne bés bi dina neex, ndax gis nañ Serigne Moustapha Sall ni mu ko dooree. Kon sëriñ bi, bu dee am na lu mu ci yokk rek baax na, bu ci amul lu mu ci yokk rek mu ñaanal ñu, incha Allahu rabbi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sant leen bu baax, sant leen bu baax. Sëñ Moustapha, jërëjëf. Bi nga jógee Cameroun ñëw, sama xol gën naa dal, sama xol gën naa kontaan, xam ne li ma bëgg ci bés bi, incha Allah dana am. Sëñ Malick Sall, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla musal te doole la barkeel sa taxawaay bi nga taxaw ak bi nga taxaw ci man te Yàlla tax ak yonent bi Sëñ Tuuba. Gërëm na la ci bu baax. Abdoulaye Jonn, li nga nekk de presse daayira bi, matee nga ko lool, matee nga ko lool. Sa dara dëngut, sa yëpp, sa yëpp, sa yëpp tegu na ci yoon. Kon ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Di wax nag ne yal nañ ko fekkee te tal ko ni nga xam ne tàmbale nañ ko nii, ak wax yi ngeen fi wax mu rafet lool. Yëpp di suñ éena muy jaamu Yàlla ak bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lépp yal na ko Yàlla mottali. Kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax. Ku fi nekk ak ku fi nekk yëpp, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman.
Bismillah. Yan bila manaahi wala intihaa.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum.
Ci ndigalu xalifa général des kuli murid, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam ñu ko kaw wér, ak ci ndigalu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Niang, waa itam ci ndigalu Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall bu Touba Latmingué, ak ci kilifteefu al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Mbokk yi, Serigne Bara Sall ak daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Latmingué ñoo leen di woo seen bés bu màgg boobulee, bésu mbégte, bésu juddu Rasulullah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko baaxoo di amal at bu bés bi nag. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee 8 heures, daañu jàng Alquran, def ay dog, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 13 heures, dañuy daal di xewlu. 14 heures, ñu julli tisbaar. Naka noonu itam, bu ñu demee ba 21 heures, daayira Makarimal Akhlaq dañuy daal di kuréel 21 heures à 0 heure, maanaam 9 heures jàpp minuit ci guddi. À partir de 0 heure, ku ñu wax Serigne Mohamed Seydou Sall dina def conférence ci juddu Rasulullah, gën gi mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam bu ñu demee ba 2 heures jàpp 4 heures, foofee Serigne Moustapha Sall Cameroun dina def waxtaan ci dundu Rasulullah, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Sall, di doom ci al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué, dina def waxtaan ñaax ndaw yi ak taalibe. Naka noonu bu ñu demee ba 5 heures, daañu préparé julli fajar. Bu ñu paree, dal di teelu kàddu sëriñ bi, al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Programme bi, sëriñ bi di si woo mbooleem njabootu Thialène, Serigne Moussa Sall, Serigne Bassirou Sall ak ñi nga xam ne ñoo di seen rakk. Waa itam sëriñ bi mu ngi ci woo mbooleem ñu dëkkee commune de Latmingué, jiital ci imam yi, di ci woo itam ñi nga xam ne ñoo yore administration yi, di ci woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, waa Campement, waa Nawduru, Tàgga Sayar, waa Mamour Lo, waa Yorodu, waa Calan, waa Ndangan ak mbooleem gox yi nga xam ne wër nañ leen, ak képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, programme baa ngi noonu, bu leen ko tardé, di leen ko def en direct ci seen chaîne bi di leen andil njëriñ, Cabinet Tawfekh TV. Groupe Cabinet Tawfekh TV dinañ ci def liggéey bu mucc ay. Mbokk yi, woote baa ngi noonu, màggal juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à Touba Latmingué, le 27 septembre. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.